Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk yi. Ah, fii de moo doon diwaan ba nga xam ne moo nu xawoon jaaxal. Macha Allah, gis ngeen léegi fii la toll. Gannaaw sant Yàlla rek. Bon, di gërëm ñëpp ñi nga xam jàmm ne surtout nag soxna Amsatou Sow Sidibé. Boo ko xoolee, boo xool ko nii, boo xoolee nii, machine am bu mu nu mayoon moom mooy tàkk ba léegi. Yeneen des paan nañu. Bon, service ñëw na sax ba réparé leen, mais bii moom ak benn bu ñu yoroon, macha Allah, la ñu nekk nii. Macha Allah, ndox maa ngi nii, fii la toll léegi nii. Léegi benn kaas mu ndaw moo si nekk. Incha Allah, xam naa ne tey sax bu nu ngoon jotee fas nañu yéene arrêté, xaar nag, xaar Yàlla. Bon, am na nag jàkk côté bee mu ngi jóg, mais noo ngi koy gérer daal, noo ngi koy gérer, macha Allah, noo ngi koy gérer. Affaire daal fii la toll nii pour le moment, fii la toll. Waaw, dex gi lii daal moo doon suñu problème. Ñu nu mu jëlee kër yi nii, kër yëpp daf leen jëloon. Mais léegi alhamdulilahi rabbil alamin, léegi daal fii la toll nii. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di gërëm soxna Amsatou Sow Sidibé, di ko ñaanal vraiment. Jàpp na si dooleem, jàpp na si alalam, jàpp na si rajo yi bay ku bëgg woon ñëw sax ñëw nga. Waaw, Amsatou Sow, jàppal noonu lay gërëm di la sant. Vraiment kontaan nañu trop si yow. Te incha Allah di nga xam ni man de Jibi Jaw ak sama man de Jibi Jaw mii, lépp lu man dinaa ko def ngir yow, incha Allah. Loolu moom maa la ko garanti. Jërëjëf Sow. Ok, merci.